Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al akram wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa zidni bijaahihi ilma ma lam a'lam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baxda wa ala alihi wa sahbi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki nga xam ne ab yonent amul ginnaawam, ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte delsiwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñuy waxtaane salaatu yu nekk ci biir Muxaddamatul Xidma, téere bu màgg boobu, téere bu am solo boobu, téere boobu Sëñ Tuubaa defar te di ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, te indi ci 740 tur ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Te nii mu ko defee 70 700 tur yooyu ak 40 tur wu ci ne mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, mën nañoo wax ne ci ñi ko njëkk a def Sëñ Tuubaa ci la bokk, comme nii mu ko defee ci Muxaddamatul Xidma. Noo ngi woon ak yéen ci buntub alif bi. Waxoon naa leen ne tarjumaan ju njëkk ji ak ju mujj ji moom dama koy sakkanal. Waaw, dama koy sakkanal ndax tawxiid yi ci am, yi ci nekk, tawxiid jooju moom dama koy sakkanal ñu soog ko waxtaane ci bunt bu njëkk, ci tarjumaan ju njëkk ji ak ju mujj ji. Waaw, nga xam ne téere Muxaddamatul Xidma téere tagg yonent bi la, ndax tur yi tur wu ci ne aw tagg la, waaye téere julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye téere wéetal Yàlla la, waaye téere ñaan la, ndax li ci nekk ci ay ñaan. Noo ngi woon ak noo ngi fas yéene ñëw ak yéen tey ci salaatu gi, te mooy allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin al akram wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa zidni bi jaahihi ilma ma lam a'lam. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Yàlla yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kalif, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne moo gën a tedd, moo gën a tab, moo gën a baax, moo gën a doon noobul. Na nga sëlmal ci moom ak ñu ñam ak saxaabaam, te nang ma dolli yow sunu boroom ci barkeb yonente bi, ci darajaam, xam-xamu lu ma xamutoon, nang ma dolli xam-xam. Kon Seydina Muhammad mooy al akram, mooy ki gën a tedd, moo gën a baax ñëpp, moo dàq joxe ñëpp, moo gën a tabe ñëpp, moo dàq maye ñëpp. Te al akram bi tur la ci turu sun borom. Iqra bismi rabbika allati xalaq, xalaqal insana min xalaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam yahlam. Kon al akram bi tur la ci turu sun borom yi nga xamee ne dañ ko dafa am luñ ci cërale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga inna Allaha binnaasi la raufun rahim, Yàlla mooy rauf mooy rahim, waaye Yàlla moo di rauf di rahim, moo tuddee Seydina Muhammad ci alquran ci aayab laqad jaakum rasulum min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Gis nga foofu raufun rahim foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon al akram bi turu sun borom la, waaye dañ koo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al akram nag mooy ki tedd, ki tabe, ki baax, ki mën a joxe, ki nga xamee ne amul kenn ku tedd kuñ koy gam-gam leel, amul kenn ku tabe ku baax kuñ koy nuróoleel. Nga xam ne daal moom ak baaxam ak tabeem ak tedd nga am moom benn la. Waaw, fa mu nekk dafa wéet, Ci wàll googu. Kon yonent bi mooy al akram, moo gën a tedd, moo dàq joxe, moo gën a baax, moo gën a noobal ci mbindeef yépp. Waaw, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi mooy al akram, mooy ki dàq joxe ñëpp, nga xam ne ak tabam sax kenn mënu ko misaal. Nga xam ne waxtu wu ne daan tabe, waaye weeru koor naan gën a tabe, nga xam ne mooy gën a tabe sax aw niir riixul mursal. Lépp lu mu yor attan koo joxe ci yoonu Yàlla, di joxe, joxe waa kon, di jox ñi ñàkk, di jox ñi am ñëpp. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci jikkoom yi muy alkaram, muy ku tabe la, ku mën a joxe la. Nga xam ne jikko jooju sax lu njëkk muy nekk ab yonent daa nekkoon ci moom, muy tab ga. Gis nga keroog ba mu jógee ci xaaru Hiraa ñëw naan zammilooni zammilooni dasirooni dasirooni, Xadija soxnaam dana ko yow da ngay jokk mbokk, yow da ngay jox ku amul, di teral gan, di dimbali nit ñi. Te jikko yi yëpp ñu wax, jikko yooyu jikkoy tedd nga rek la, jikkoy tabale. Waaw, ndax lu yii mu wax yi ci ne joxe da caa nekk. Ni ko Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma di melalee tedd ngay tabeek yonent bi, ne yonent bi moo gënoon a tabe te weeru koor laan gën a tabe, su Jibril di ñëw guddi gu jot di jànganteeg moom Alxuraan, yonent bi mooy gën a tabe mina rihil mursala. Kon yonent bi mi ngi noonu, ku tabe la woon, moo gën a tabe ñëpp, moo dàq joxe ñëpp, dàq infaax ñëpp ci yoonu sun borom. Allahu akbar. Am na benn jigéen ju mos a ñëw jox yonent bi benn mbubb, yonent bi sol ko. Kenn ci saxaaba bi ñëw na ko yonent bi Yàlla bi, ah lii rafet de, jox ma ko de. Yonent bi jox ko. Musta wax déedéet mukk. Moo tax ci xaddisu Jaabir nee na yonent bi musta wax, musa su ko laaj dara mukk mu ne déedéet. Waaw, non, bokkutoon ci vocabulaire yonent bi. Laaj la dara nga bañ a joxe, bokkutoon ci melo yonent bi. Ku mënoon a joxe la, ku tabe la woon. Lu mu yor jox ko miskin yi, jox ko faqir yi. Daana wax ne buñ ma joxoon lu toll ne jabar Uhud ci or, du ma toog ñett fan mukk te joxewuma ko. Daawul dencal dara, lu mu yor joxe ko. Nga xam ne ay noonam sax tabag yonent bi da leen a jaaxaloon, ñoom noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mosu ko laaj dara ci islam lu dul mu joxe ko. Am na benn waay bu sa ñëw, yonent bi jox ko ay gàtt yu nekk ci diggante ñaari montagne, mu dellu ci aw nitam ne jébbalu leen, Muhammad day joxe joxe ku ragalul ñàkk. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Lu mu mos a yor joxe ko, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nekkoon ki gën a tabe ñépp, ki dàq joxe ñépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mooy al akram, moom mooy xudwa, mooy royukaay bu mag wa ci tab, ci tedd nga.
Bëggoon joxe lool, daan joxe joxe ku ragalul ñàkk, di joxe joxe ci dëgërlu ci màggaayu Yàlla ak ngëneel suñu borom, xam ne Yàlla mooy borom ngëneel lu mat la, mooy wërsëgalaa kon bi. Yonent bi musu fi ko laaj dara mun a déedéet. Yar jullit ñi ci bëgg a joxe. Kon kooku mooy al akram, muy yonent bi sallallahu, moo gën a tedd ñëpp, moo dàq joxe ñëpp. Joxe amu ci xaj ak seen, ki aajo woo day jox, da koy jox ba mu del, ki aajowul da koy jox, di xañ boppam sax di joxe. Yonent bi li jaar ci loxoom, waaye da ko daan joxe ba dana toog 2 weer këram cin du fa tàkk, tàndarma lañuy lekk ak ndox, te loolu yëpp tab rek moo ko waral. Jotaay bu mu nekk di joxe ci yoonu Yàlla, di jox faqiir yi, di jox ñi aajowoo, di def ci yoonu Yàlla, di jox ñi nga xam ne dañuy soog a dugg ci lislaam ngir miñal seen xol. Loolu yëpp yonent bi da ko daan def. Lan moo gën a tedd teraangay yonent bi ak tabam ga? Waaw, te yëpp nag benn partie rek ci melaw yu rafet yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melawoo ba tax sun borom naan ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy al akram, moo gën a tabe ñëpp. Kon al akram mi ngi noonu, moo gën a tabe ñëpp, moo dàq joxe ñëpp, du dencal dara ëllëg, lépp da koy joxe ci yoonu Yàlla, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gi nag, allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al akram wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sidni bi jaayi ilma ma lam ahlam. Boo ko adadee 2431 la lay jox, 2431. Loolu nag boo jëlee 11 bi nga xam ne mooy huwa, nga multiplier ko par 221, moo lay jox 2431. Wala bu la neexee nga def ko beneen istixraaj, soo jëlee ahad 13 nga multiplier ko par 187, moo lay jox 2431. Salaatu gi nag day dox ci 11. Gis nga boo jëlee almaliku 121 nga multiplier ko par wadoodu wala nga multiplier ko par haadi, moo lay jox 2420. Gis nga boo ci yokkee 11 mu jox la 2431. Ba tey boo jëlee habibu bi 22 nga multiplier ko par 10, habibu wala boobu danaa ci ñëw. Gis nga boo jëlee mujibu 55 nga multiplier ko par 44, boo ci yokkee xuwa moo lay jox 2400, 2431. 55 fois 44 2420, nga yokk ci 11 muy 2431. Voilà, nga jël allahu 66 multiplié par ilahu 36 mu jox la 2376. Boo ci yokkee 55 di mujjibu mu jox la 2431. Wala nga jël allahuma 106 multiplié par 22, boo ci yokkoo asmaullahi alhusna, 90 tur Yàlla ak juróom-ñeent, mu jox la 2431. Wala nga jël aliyu 110, aliyu 110 moom laa bëggoon wax. Boo jëlee habibu 22, habibu 22 nga multiplier ko par 110 moo lay jox 2420, nga yokk ci 11 mu jox la 2431. Waaye gis nga safasun basmala 787 boo ko multiplier par 3 moo lay jox 2361. Boo ci yokkee kun muy 70 mu jox la 2431. Kon gis nga salaatu gi mi ngi noonu, yéeme na. Gis nga boo jëlee maliku, al maliku 121 fois 20 moo la jox 2420, nga yokk ci 11 mu jox la 2431. Waaye boo jëlee 110 aliyu, tur Yàlla woo di aliyu, multiplié par 22 habibu moo la jox 2420 ba tey. Boo ci yokkaatee huwa mu jox la 2431. Waaye boo jëlee 55 mu jibu multiplié par 44 mu jox la 2420.
Boo ci yokkaatee huwa 11 mu jox la 2431. Kon gis nga salaatu gi day dox ci huwa, waaye salaatu gu am solo la. Jëmmi al akram rek boo ko addee 292 la. Waaw, gis nga moom boo ko tàmbalee ndeyjoor bind 292 la, nga tàmbalee ko càmmoñ ñëw 292 la. Waaw, al akram lu am solo la, 292 la. Côté boo ko jëlee rek 292 la. Boo defee Muhammadin al akram nag 384 la lay jox. Salaatu gi 18 moo la, 79 xaraf la. 79 nag moo tolloog xarafi li ilaafi Quraysh, ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayf. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Waaye nag sëñ bi ñaan ci lu am solo: Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ni moo gën a tabe ci nit ñi, moo gën a baax ci nit ñi, moo ki ëpp teraanga ci nit ñi, ki dàq terele ci nit ñi, di ki gën a tedd ci nit ñi, di ki gën a noobul ki ci nit ñi. Na nga julli ci Muhammad moom, sëlmal ci moom ak ñoñam ak saxaabaam. Waaye nag ñaan gi moo am solo: wa zidni bi jaahi ilma ma lam aalam. Nag ma dolli ci barkeb yonent bi may xam lu ma xamutoon. Gis nga lii sëñ bi ñaan mooy waxul rabbi zidni ilman, aayab alquran la. Sun borom ne yonent bi: waxal yow sama borom, nag ma dolli xam-xam. Loolu ñu digal yonent bi moom la sëñ bi di ñaan fii: wa zidni bi jaahi ilma ma lam aalam. Waxul rabbi zidni ilman mi ngi ci surat Taha aaya 114. Xam-xam nag dafa am solo, moo tax sëñ bi di ko ñaan. Sun borom ne: qul hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuuna, ndax ñi xam danañ yem ak ñi xamul? Innama yatadakkaru ulul albaabi, borom xel rek ñooy fàttali ko. Sun borom nee na: yarfahillahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Sun borom nee na: shahida allahu annahu la ilaha illa huwa malaikatu ulul ilmi. Yàlla ba mu ne Yàlla moom seet ne amul benn buur bu moom, malaaka yi seet nañ ne amul benn buur bu moom. Ñam ca tegaat mooy ñan? Wa ulul ilmi, ak borom xam-xam yi. Wa maa yaxlamu taawilahu ila allahu warraasiquuna fil ilmi. Gis nga foofu itam innama yaxsha allahu min ibadi ulama, ñi ragal Yàlla ñoom, ñi am xam-xam ñoom képp ñoo ragal Yàlla. Kon gis nga ay yëpp day wane njariñ li xam-xam am. Moo tax sëñ bi ne nag ma del dolli ci barkeb yonent bi may xam lu ma xamutoon. Yonent bi nee na sàkku farata, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na malaaka yi, Yàlla ak malaaka yi ak ñooñ asamaan ak ñooñ suuf, ba ci xorondom yi nekk ci këram, ba ci jën yi nekk ci biir géej gi, dañuy ñaanal kiy jàng, kiy xamal nit ñi lu baax, ku leen di jàngal. Moo tax ñu jële ci an Abi Hurayra mu ne yonent bi nee na képp ku sóobu aw yoon di sàkku xam-xam, Yàlla yombalal ko yoon wu jëm ci àjjana. Xadis bi Muslim nett na ko. Kon xam-xam valeur bi mu am ak ngëneel li mu am moo tax sëñ bi ne wasidni bi jaahi ilma maa lam ahlam, nag ma dolli ci barke bi yonent may xam lu ma xamutoon. Lislaam nag diiney xam-xam la, diine joo xam ne ci xam-xam la taxaw, bañ ak réer ak lépp loo xam ni lu leerul la. Aaya bi njëkk wàcc ci Alxuraan wala juróomi aaya yi njëkk wàcc ci Alxuraan, ñoom ci xam-xam la ñuy wax. Iqra, jàngal, bismi rabbika, ci turu sa borom, allazi xalaqa, sa borom mi nga xam ne moo bind insaan ci alax. Jàngal sa borom mooy ki gën a tedd, jàngal sa borom moo xamle jaar la ko à travers la plume, ci xalima. Sun borom moom mooy xamal nit lu mu xamutoon. Gis nga sëñ bi salaatu gi sax day mel ne daanaka da koo tëgg rek ci lii, ndax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al akram. Kon mooy iqra bismi rabbika, mooy iqra wa rabbukal akram rek, daanaka mooy loolu. Allazi allama bil qalam wa zidni bi jaahi ilma ma lam a'lam, mooy allama al insana ma lam ya'lam. Kon xam-xam am solo gim am solo dañ koy xamee ci salaatu gi. Moo tax sun boroom, moo tax sëriñ bi Cheikhul Xadim sunu sëriñ di ñaan sun boroom di ko dolli xam-xam. Te kat xam-xam daa am solo de. Yonent bi nee na àddina dañ koo rëbb, li ne ci biir àddina dañ koo rëbb ba mu des lii: tudd Yàlla ak fàttali ko Yàlla ak la mi nga moom.
Wala boroom xam-xam wala kiy jàngale wala kiy jàng, yooyu rek lañu rëbbul, lañu rëbbuwul ci àddina. Kon sëñ bi gis nga ñaan na fi lu am solo, lu mat a ñaan, te mooy sun borom di ko dolli waxtu wu ne xam-xam. Am na xadis boo xam ne yonent bi wax na ko, donte am na ay wax nag ñu wax ne daxif la, waaye nee ne bis boo xam ne dolliwuma ko ci, dolliwuma ci xam, dollikuma ci xam-xam, bis boobu barkelul ci man. Waaye gis nga waxul rabbi zidni ilman, yonent bi sun borom da koo digal mu laaj Yàlla mu di ko dolli ci xam-xam. Ndigal loolu nag ci yonent bi la jëm, waaye nag ci jullit ñëpp la jëm, ndax yonent bi mooy royuwaay bi, moom lañ ñu royloo, mooy suñu référence. Kon dañ ko wax yonent bi, wax ko aw xeetam, bépp ndigal lu jug ñu wax ko yonent bi, aw xeetam dañ ciy dugg. Lu dul loo xam nag daa ñëw ñu wan ne lii jagleeg yonent bi, lu dul lool rek ñëpp ci dugg. Kon yow Muhammad, waxal sa borom nee na, waxal sama borom nag ma dolli xam-xam. Kon xam-xam mi ngi noonu, te xam-xam rek lañ mës a gis suñ borom ne yonent bi laaj laajal ndolent. Xam-xam rek la ko suñ borom wax ne ko laaj ci ndolent. Kon nag loolu day tegtale xam-xam am gim am njariñ, am gim am solo. Loolo nag la sëñ bi xam, moo tax bu indi al akram mu indi ci wa zidni bi jaahi ilma ma lam ahlam. Kon waxul rabbi zidni mi ngi ci, waaye iqra wa rabbuka al akramu allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam mi ngi ci salaatu gi. Moo tax xam-xam lu am solo la. Moo tax sëñ Tuubaa nee na képp ku leen di tare xam-xam, képp ku leen di tare xam-xam, kooku mooy représentant Iblis ci kaw suuf. Wa man nahaakum ani taxallumi fa huwa xalifatullahi al mujrimi. Ku leen tere ngeen sàkku xam-xam rek, naa leen xam-xam amul solo, ku leen di wax loo rek mooy représentant Iblis ci kaw suuf. Nee na képp koy tere xam-xam, sa tere googu ci ak réer, ci ignorance dong la tege. Sëñ Tuubaa nee na bil xilmi wa diine yaftulu man xad fadala, ci xam-xam ak diine te mooy jikko, ku gën ci nga gënee, du askan wu kawe ci wàllu ndey, du askan wu kawe ci wàllu baay. Lii sëñ Tuubaa ko wax, wax na ko ci Jaalibatul Buruur, wax na ko ca Nahju Xadaayil Haaj. Loolu yëpp di wane ahamiya am solo gi xam-xam am solo. Sëñ Tuubaa di nee na digal naa képp ku aju ci man na nga dem xam lu say farata. Warlul naa leen ay téere yoo xam nag la ngeen war a xam dana ca nekk. Ah, ku jëfe nag sa bopp, ku jëful la falaa yelu mën na ilaa na soo bu mu yedd ku dul boppam. Kon wa zidni bi jaahi ilma maalam alami mi ngi noonu. Ku bëgg xam-xam nag Yàlla yombalal la ko, di la xamal loo xamul, loo xamutoon. Salaatu gi boo ci jàppee di ko sikkar 18 yoon dana am, wala nga di ko jàng 79 fois, sun borom dana la xamal loo xamutoon, wala nga di ko sikkar 292 fois, xam-xam dana la yomb, wala di ko sikkar Muhammadil Akram 384, wala nga di ko sikkar 2431. Yàlla nañu dolli xam-xam bis bu jot, nu xam ci sunu borom, xam ci yonante bi, xam ci Sëñ Tuubaa loo xam ne xamuñu koon. Sunu borom mën nga loolu, Yàlla ñu ko defal. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وصحبه واجعلني بجاهه من ذوي المجد.